Jàmm mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbégte la ñu am di leen dalal à chaque fois ci seen émission Actu Public. Comme nag nuñ ko faral di defee, dalal fi suñu gan, waxtaanee actualité bu gën a fës ci réew mi. Tey jile suñu gan di monsieur Birame Khoudia Lo, nekk secrétaire général adjoint bu parti Pastef. Moom la ñu am mbégte dalal ko, nara si que moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Monsieur Birame Khoudia, maa ngi lay nuyu. Mbégte bu rëy la ñu am di la dalal suñu plateau, di la bàyyi nga nuyoo, lay teewlu.
Maa ngi lay fay. Donc di nuyu mboolem internet yu ñuy seetaan, di nuyu en premier suñu président de parti di Ousmane Sonko, di nuyu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu également ñëpp ñu ñuy seetaan. Du ñu fàtte mukk sëñ Habib Sy Dabakh, suñu xarit, suñu sëriñ, di profité di nuyu waale bépp kilifa diine, di nuyu kilifa aada yëpp, di nuyu également ñi nekk ci hôpitaux yi, ñaanal leen Yàlla ñu wér, ñi nekk ci diaspora bi, ñaanal leen Yàlla véritablement ñu am situation bu baax, parce qu'il contribue énormément à l'économie de ce pays. Ñi nekk ci prison yi, du ma leen fàtte, ñaanal leen Yàlla ñu génn, di ñaan Yàlla également lépp lu ñu fi wax ndax vraiment mu jëriñ askan bi.
Déjà ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la ñu am en tout cas di la dalal. Comme ni ñu ko waxee, ñu waxtaanee rek actualité. Liñ koy daal di doore nag mu nekk ab xibaar boo xam ne ni dal na ci Madiambal Diagne mi nga xam ne ci diggante moom ak Souleymane Teliko, gannaaw bañ ko jugé, daal di koy daan, yokkal ko ci it 600 000 francs d'amende. Mu ne loolee daanaka jugement bi moom satisfaire ko, mu dem ca cour d'appel. Cour d'appel daal di dëggal li nga xam ne ni moo di condamnation bi, ñu daal di koy condamné wàllum diffamation. Madiambal ba tey taxaw ci ay kàddoom ne diffamé wul ki nga xam ne ni moo di Souleymane Teliko.
Waaw, loolu c'est histoire Madiambal la. Moom nga man souvent li nga ma ci wax sax mooy xabaar yi nga xam ni ci yow laa ko dégg. Xam nga, man je ne suis pas Madiambal. Du ma ko seetaan souvent parce que dama gis ni daal véritablement nekkul un journaliste objectif nga xam ni véritablement il sait faire la différence entre la vérité et ce qu'il veut. Donc lu mel noonu souvent bu ko nit melee, du ma ko di seetaan. Bon, jugement bi oui, après appel bi oui, confirmation oui. Alors il n'a qu'à continuer à subir ce que fay liñ ko fayloo ba pare. Mbaa tëdd na du tëdd?
3 mois.
Dina tëdd kaso. Voilà, baax na ci tëdd tuuti bu ko defee. Non, et puis gis nga kaso yi sax nañu ko defaraat. C'est-à-dire au fond c'est une suggestion, hein. Du question soxor, du dara. Mais je peux pas accepter qu'un gosse de 20 ans vole une poule, benn ginaar, sàcc ko fii, dem ñu paqueté ko. Madiambal Diagne ñu koy accuser lu garaaw wala kii, mu ñëw ñu jox ko pavillon, mu nekk fa di def lu ko neex. Non, non, il faut que ñu yamale ñëpp. Actuellement prison na nekk prison. Fekkee dañuy élargir ñëpp, ku nekk nekk dans les conditions, ku nekk nekk dans les conditions. Waaye bu fekkee ni yow li nga def moo gën a garaaw fuuf, ah, ñu jël xale yi paqueté leen, boo demee yërëm leen. Bu ko defee yow xëy na sa état de santé la ñuy xool, mais bu dul loolu dañ leen war def dans les mêmes conditions.
D'ailleurs 3 mois de prison ferme, mais tamit day ko acquitté ci wàllum amende bu toll ci 500 000 francs. Donc su ko fayee mënees na kii. Mais tey bu ñu xoolee Madiambal ak taxawaay bi mu taxawee, moo di dafa ne woon moom juge Souleymane Teliko dafa amoon yenn ci ay rapport yu ko épinglé woon ci voyage boo xam ne daf ko demoon, te la mu waroon jot ci commission, état bu Sénégal jox na ko pare. Mu ñëwaat ci ay kàddoom ne loolee donte rapport épinglé wu ko, wante koppar gi nga xam ne ni état bu Sénégal jox na ko ko dëgg la. Loolu ndax mun nañ ci jàpp ni de diffamation aussi, monsieur Birame Khoudia?
Si, waxal nit lu amul. C'est-à-dire au fond xool bu baax nit ki am ay njaboot, am soxna, am ay mbokk, am ay xarit ci réew mi, nga wax loo xam ni dara du ca dëgg. Waxuma la diffamation, mais loolu dañ ko war a criminaliser d'ailleurs. Man bu doon man dañ koy criminaliser. Il faut que nit ñi bàyyi di wax nit lu nga xam ne du dëgg wala lu leen wóorul, ba pare ñu wax ñu ni opinion la. Déedéet, loolu du démocratie, du opinion, du dara. C'est de la diffamation et ça doit être puni sévèrement. Nit ki magum jëmm booy wax, xoolal li ngay wax, parce que ñoom ay mag lañu. Madiambal dafa am njaboot, dafa am ay soxna, donc bu dee wax na wax ak responsabilité. Man damay gis yenn affaire yi dafay jaaxal. Nan nga mën a nekk kilifa? Kilifa day nekk kilifa, ñoom ñëpp ay kilifa lañu. Aujourd'hui Madiambal représente beaucoup au Sénégal, on connaît son nom partout, mais nan la mu ne di diffamer Di def yu nga xam ne wóoru ko, wax lu ko wóorul, bañ loolu di ko ci fekk. Vraiment, moi je crois que il faut que ñu changer d'attitude.
Effectivement. D'ailleurs, ñu wax ci leen moo di le cas Farba Ngom ak ki nga xam ne ni moo di Tahirou Sarr. Ku ci jël kàddu moo di El Hadji Oumar Youm, daal dina xam ne Tahirou Sarr, ki nga xam ne moo di Farba, état de santé mayu ko mu tëdd kaso, te it lépp lu ko dal foofee, état bi moo nekk responsable bi. Tey Farba Ngom ñu teg ko, man placé ko sous mandat de dépôt. Depuis boobee ba tey ñu gis ne ñuy wax ci wàllum wérgu yaramam. Tey ndax jotul ñu libéré ko mu faju, wala ñu placé ko sous contrôle judiciaire comme yenn ci ay jegeñaaleem ni ñu ko xalaatee?
Dafa ni lépp lu ko dal état bi mooy responsable, mooy man maay responsable, mooy yow yaay responsable, mooy journaliste bi, technicien bi mooy responsable.
état bi
État bi mooy ñun ñëpp. Donc bu mu ñëw naan lépp lu ko dal état bi la. Premièrement. Deuxièmement, bi mu dee jël alalu askan bi, booba xalaatul woon ñi ci dee ñaata lañu. Bakkan bakkan la. Milliard, est-ce que xam nga ñaata nit la mën a faj? Est-ce que xam nga ñaata nit ñooy dee par jour ci parce que dañu amul lu ñu fajoo? 50 000, 100 000 francs, 200 000 francs, dialyse yi et tout ça, les machines là, yooyu li mu mën a solliciter, da nga xam ñaata la. Ñu ñëw moom, une seule personne, mu ñëw état de santé, ñu libéré ko. Est-ce que xam nga ni loolu bu ñu ko commencé def, les gens vont faire des crimes ak yëpp lu mu leen neexee, après on les libère comme ça? Il faut qu'on revoie tout ça. Il faut que mu assumer ses responsabilités. Bu ko ca dara fekkee, mu fekk ko fa. Gënu fi ñi nga xam ni dañ leen tëjoon. Ah, ma kii, comment il s'appelle encore, jàngalekatu alxuraan bu bi ñu tëjoon fii. Je me rappelle, xam nu mu tuddati, te mu décédé après. Mais kooku moo gën a diñ fuuf te dëkk kii, dëkk côté Saloum. Kooku vraiment moo gën a diñ fop, te dañ ko fi tëj, tëj ko ci lu dul dëgg. Te kii dañ ko tëj ci lu nga xam ne li ñu koy accuser rek musiba la. Même su fekkee il est présumé innocent.
Mais Effectivement, foofu laa
Même s'il est présumé innocent, c'est-à-dire ça dépend de lii pesé ci kaw. Xam nga, bu fekkee ni ginaar rek nga sàcc, nga présumé innocent vraiment ko. Mais yow li ñu tiit teg sa kaw moo dis. Et puis attention, on dit présumé parce que tubaab bee ko fi indi. Mais ku xool Farba, li mu am ak li muy doxee, ak li muy dépensé ak kër yi mu am, nga xam ni kii liggéey.
Mais est-ce que nekkul ne moom it waxoon na ko un jour ci ab conférence de presse, mu ne moom délit bi mu def mooy il est riche, te yéen, maanaam gouvernement bees bi fi toog, ku riche la ñuy bañ a gis?
Enrichissement illicite la ñuy bañ. Kenn bañul enrichissement, mais enrichissement illicite, maanaam tekk ci di jël alalu askan bi, tekk ci jël ay terrain, tekk di jël ay kër, tekk di jaay doole. C'est-à-dire au fond, man bokk naa ci gouvernement, géwalu Macky Sall la wala mbokk Macky Sall la, lu ma neex def, impunité bi comme tout léegi male. Li ñu def Sénégal dafa ëpp. Moi je crois que yamul rek sax si lii ñu jël alalu askan bi, mais maa tay gi fi amoon dafa doy waar. Da ngay bokk ak Macky Sall wala nga nekk moom tax ngay def lu la neex. Bitig boo dugg, nit ña génn, yow nga jënd la ngay jënd, ànd ak sa gàddi ko def lu la neex. Il faisait du n'importe quoi dans ce pays là. Bu la neexee sax nga jël oto yëpp ci ay nit, jox leen ay gourdin, ñuy wër di dóor nit ñi. Yooyu yëpp am na fi. Donc attention, ñii di yërëm ak naan xaw ma lan, moi je suis pas de ces gens là. Ce qui est sûr et certain mooy il faut assumer ses responsabilités. Yàlla day rey. Rey moo gën a metti feebar, te bu rey amee day rey, te ñun jullit lañu. Am na ñoo xam ne boo ko xasee ba def, bu doon lislaam la tey, daganatul ngay dund. Donc
Mais ndax jàpp nga ne fii ak ay bés moom Farba Ngom, comme ni ñuy waxee état de santé mag ñoom seen moom, le maire de Agnam, mënees nañ koo placer à pavillon spécial comme ça?
Waaw, moom xanaa état de santé bi, bi mu duggee prison la commencé.
Ah, mais est-ce que nekkul ne am na ñoo xam ne seen état de santé mënul kii?
Di dugg di génn. Prison lan la? Dañ lay dugal fenn ni la toogal fi. Peut-être son esprit ne l'accepte pas. Mais bi mu dee jël alal, wala bi mu dee def maa tey, wala bi mu dee wax maa jël, jël na, jël naa. Xanaa xamoo Farba Ngom bu doon toog ci kanamu askan bi dafay bajantu. Assemblée nationale day bajantu, day bonde carrément, ba pare di jaay réew ba mu leer nañ nañ nañ.
Bonde crime la.
Mais loolu la doon def. Non, dafa jaaduwul ci kilifa. Kilifa da ngay tal. Kilifa da ngay teey. Kilifa da ngay xam ni dafa am ñu lay seetaan. Kilifa da nga war a doon un exemple, un modèle. C'est extrêmement important, parce que tu donnes une éducation à nos enfants. Mënuloo nekk di bonde, di def di n'importe quoi, wala ngay reewantu, wala ngay wax ni jël naa, jël na, na ma fekk fii, et cetera. Il a dafa effronté woon loolu. Tey xamoon naa ni bés a ngi ñëw, lu mel noonu dina tegu ci kawam. Parce que attention, les gens doivent se souvenir de l'histoire. Ñi fi nekkoon di balballu, di jël alal askan ñëpp, fan la ñu mujje? Mais loolu boo fa kon boo fa tolloo nga koy def, war nga xam ni fi ngay mujjee lu leer lay doon.
C'est extrêmement important.
Mais d'ailleurs moom mu proposé ab caution bu toll ci, bu ñu xaymawee li mu teg yépp, toll na ci 32 millions, 31 millions plutôt. Ñu gis ne juge bi daal dina koy bañal li ni mel tey, ndax juge bi mënutoon aussi accepter garantie boobee, ñu bàyyi Farba continuer li nga xam ne ni moo nekk enquête bi ba keroog ñu ci am lu gën a leer na.
Loolu affaire justice la. Mais ce qui est sûr et certain mooy, wax naa ko fenn. Mënuloo nga jël ñu lay jiiñ 3000 francs, nga indi 5000 francs teg. Te 3000 francs bi duutal, c'est-à-dire fii ku fi am ay milliards rek dañ la war a càmbar. Xanaa xamoo CREI bu fi nekkoon, ñoom dañ leen di càmbar. CREI bu fi nekkoon, bu ñu ko dindi woon, dañ leen di càmbar, parce que dañ lay laaj foo jëlee lii. Man loolu laay demandé. Il a posé sur la table 34 milliards. Fan la jëlee 34 milliards? Ñu bàyyi ko mu dem, dañ ko war a consigner, téye 34 milliards yi ba pare téye ko moom.
Mais 34 yi du argent liquide aussi.
Mais même bu dul argent liquide, c'est des biens. Dañ koy téye. Am na 11 milliards en liquide. Ah alors 11 milliards fan nga koy jëlee? Di ñoom ñoo fi doon dem ba mu ñu naan am na 800 et quelques millions yu nga xam ni chauffeur am, xaw ma gardien am, sàcc na ko. Loolu ci kër baax na. Nit ñi dunduñu, añuñu, reeruñu, nit ñi ñu ngi nekk ci problème. Le Sénégal fait partie des pays les plus pauvres. Ñoom bi mu fi nekkee surtout 25e pays parmi les plus pauvres au monde. Yow nga nekk ci dëkk bi di balballu, di def lu la neex, du sax affaire cëru jullit. Wala may dee ñu naan way il faut nga am richesse, c'est pas un crime. Parfois am richesse yooyu c'est un crime. Parce que au fond man waxuma la dara de, man bu ma liggéeyoon sama xaalis rek ba liggéey ko, wóor na ma ni man liggéey naa ko, luwee naa, def naa lu nekk. Yow nii nga am problème, ma di la seetaan, pour man crime la. Il faut être humain. Ce n'est pas possible. On ne peut pas se permettre de s'enrichir comme ça. Dafa mel na yow doo dee. Yenn enrichissement yi dafa mel na doo dee. Et puis ñun dañu gëm suñu borom. Te koo ci gis nag mu jiite ca jàkka ja ca kanam, li Ousmane Sonko doon wax, bu ñu taree ñu mel na ñoo jiite woon jàkka ji tey. Au fond te du ñu def dara, da nga defa ni contradiction boobu l'islam nangu na ko. Nañ dem jàngiwaat l'islam.
Et le cas Tahirou Sarr, Tahirou Sarr homme d'affaires bu njiitu Sofico, ñu gis ne it moom it daal dinañ koy teg loxo. D'ailleurs mook Farba moom la ñuy toppee escroquerie, association de malfaiteurs. Farba moo nekk ci li ñu wax ne moom moo nekk daanaka complice bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu jël yóbbu fa nga xam ne nii moo di ca mandat de dépôt. Tahirou Sarr it bëri na ñu nga xam ne nii tey ne nañ seetal ko ci bile dossier, du yomb gannaaw la nga xam ne nii.
Moom ñaata la proposé moom?
Moom 400 et 440 et
Fii war nga fi dégg 400 milliards bu nit moom. Loolu war na. Non mais c'est un problème. Il a proposé un terrain. Terrain boobu, je l'ai dit partout. Terrain boobu mën nañ ci tabax cité, mën nañ ci tabax Ndakaaru.
8000 hectares évalués à
Oui, j'ai écrit tey, bind naa ci 8000 hectares yooyu, bind naa ci par mën a indi lan la mën a faj, nan la mën a loger ay nit, nan la mën a dundale ay nit, toute une société. Yow nga yore xaalis boobu wala nga yore kii boobu. Et puis comment il a acquis les 8000 mètres carrés? Comment? C'est ça. Du 8000 mètres carrés, 8000 hectares, je crois.
8000 hectares, oui.
Hectares, c'est pas mètres carrés, c'est hectares.
C'est pas mètres Carrés, oui.
Voilà, c'est extrêmement important. Ça fait 8 millions et quelques de mètres carrés. Yooyu mooy problème bi. C'est-à-dire au fond, personne ne peut avoir le droit d'avoir ça au Sénégal. Bu doon beneen réew la, est-ce que duñu leen sàkkal pexe? Maanaam exécuter. Non, dama lay wax dëgg.
Mais est-ce que war nañu mën a yegg foofu aussi?
Non, Ñun egguñu ko parce que y a la démocratie et tout. Mais bu doon yenn réew yi la, nga jël ko, mais non. Et puis logiquement, tu as da nga lor ñaata nit pour am loolu?
Mais gis naa ñu bëri aussi depuis bu ñu génnee xayma bi, ñu ne moom Tahirou Sarr mënees nañ ko qualifier banditisme daanaka foncière, ndax loolu mën na nekk aussi koo xam ne ni ci loolee dañ koy daal di qualifier.
Mais lan mooy banditisme? Banditisme mooy kuy dem di def loo warul def. Jël alalu jàmbur, taxaw di def de kii, xanaa xamoo. Et puis Tahirou Sarr, moi je suis pas d'accord pour que Tahirou Sarr, gis nga terrain boobu, buñ ko càmbaroon rek, am ay impôts yu domaines yu bare yu nga xam ne signé nañ ca wala bokk nañ ca wala am na lu ñu leen jox. Dama la koy wax. Aujourd'hui, pourquoi booy yi di rayante impôts et domaines? Pourquoi? Parce que au fond, foofu boo fa demee sa waay, tu as la possibilité de beaucoup de choses. Des possibilités qui, boo maanuwul, finalement tu tombes dans le piège. Parfois kenn def concours bi jàllul. Man par exemple, je suis allé jusqu'à l'entretien avec le jury, ñu téye ma. Mais aujourd'hui réccu ma ko. Parce que au fond yenn tentation yi bon bugguma fa sax nekk. Parce que boo fa nekkee wóorul. Parce que dëkk bi dafa am pression sociale. Pression sociale bi mooy da ngay gis kuy dund amul añ, kii amul reer, kii ñu ngi koy génne location am, kii mi ngi nekk di yalwaan chaque jour du am lu mu am, kii ordonnance moo tax bu ko jëndul dee. Loolu yëpp boo ko gisee te yow nga nekk ci domaine bu nga xam ni dañ lay corrompre à chaque fois, est-ce que doo toog ba si ak nga ni lii naa ko jël faje ko ñi? Loolu day indi problème.
Loolu mooy problème bi aujourd'hui. Aujourd'hui Sénégal dafa di fekk pays pauvre, pauvreté bu nga xam ni véritablement, surtout sous le règne, àgg na fu nga xam ni c'est du n'importe quoi. Kuy dund kuy même tubaab yi, bu ñu fi ñëwee, dañu am yërmaane ci ñun ba indi ay organisation di dimbali nit ñi, di def lépp. Yow nga toog foofu am ay milliards yow. Loolu mooy problème bi. Ba pare, souvent lu ñu lay joxe mètre carré bi, mais du dara. Nan lay jënde loolu? Hectares yooyu, nan la koy jënde ci mbaan? Te problème mu mbaan, bu ko fàtte, mbaan defe naa est-ce que nit mosu fa dee, fetaluñ fa nit wala dara? Suufu mbaan fanay jéeri suufam amoon na fi problème. Je me rappelle très bien. Maa ngi koy wax keroog rek laa gis benn góor gu nga xam ni maamam moom moomoon fa fii ci Ngor, waaye bi mu ñëwee Ngor, defe naa tëj nañ ko 13 jours ni ko bu fi dëggati, te maamam moo ko moom. Wan na ma titre foncier bi. Titre foncier la ma wan ba nga xam ne maamam moo ko moom. Dama fàtte turu vieux bi. Ah, tu crois que ça c'est sérieux? Mu ñëw am ci droit. Lan la ñuy def? Dañ koy exproprier, jël ko naan woy état bee ko moom. Léegi bu ko defee ñu dem redistribuer ko, jox ko ay nit, alors que ki nga xam ni moo ko moom, moom mooy priorité pour loolu. Loolu yëpp, c'est des problèmes que les gens font. Il faut que ñu revoir tout ça. Maintenant, pas à pas lañ koy def. Xëy na gouvernement mënul ñëw songandoo lépp wala songandoo ñëpp. Justice sax du songandoo ñëpp, mais am na ñu bare, ils sont complices de cette histoire de Tahirou Sarr et de
Effectivement. D'ailleurs, ñu wax ci leneen, mu di le cas Lat Diop. Démb ay jegeñaaleem daal di nañuy am ab point de presse, daal di àddu ci mbir mi, daal di xamle ne li ñu teg Lat Diop, ñoom daanaka nanguwuñ ko te it supporté wuñu ko. Mu di 5 mois ci kaso bi. Boobee ba tey entendre nañ ko ci fond bi, muy laaj liberté provisoire. Ba tey may ñu ko ko, wante it daanaka nee nañ ki ñuy wax ne moom moo ko daal di corrompre di Mouhamed Dieng, ba tey tegul tànkam ci réew mi, ne lii la yëpp commande politique la te Ousmane Sonko moo nekk di koy déroulé. Loolu it, sa jàngat ci le cas Lat Diop?
Ku sa biir di metti nga ni Ousmane Sonko la, ku gisatul ni Ousmane Sonko la, ki sa bopp di metti nga ni Ousmane Sonko la. Loolu nañ ko bàyyi, c'est de l'hypocrisie. Ousmane Sonko talu leen ñoom. Ousmane Sonko est en train de faire de sorte que Sénégal jóge fii mu dëkk, fii mu nekk dafa doy waar, te ñoom ils ont pour mission de sortir le pays de ce bourbier là. Ñooñu, ils n'ont pas le temps d'influencer la justice. Ousmane Sonko mi ngi liggéey liggéeyam, nañ ko bàyyi tranquille. Bon, xëy na nag baatu ginnaaw du ñàkk. Ku jiite bukki xaj xaj baw la, tout simplement. Loolu mooy problème bi. Donc Ousmane Sonko la du Ousmane Sonko, ce qui est sûr et certain mooy Ousmane Sonko jëlu leen comme ni ñu doon wax naan jëlul dem Adji Sarr, moom it jëlu leen yóbbu leen ni leen jël leen xaalis bi wala nañ la corrompre fii ba leen di corrompre. Ousmane Sonko xaaju fa jege.
Mais pour le cas Lat Diop, ndax ki ko ki wax ne moom daf ko corrompre di Mouhamed Dieng, ndax moom it waruñu koon teg ci kaso bi? Ndax ñoom ñaar waruñu bokk ay daan?
C'est la justice. Moi, je suis pas la justice. On fait confiance à la justice. Peut-être am na ay péripéties wala am na ay ñuul ñuul yu ci nekk yu nga xam ne yow xamoo ko, man xaw ma ko. Loolu aussi ñun dañuy juger noonu rek, mais au fond li nekk ci biir dossier bi duñ ko xam. Donc on ne peut pas se dire que Mohamed, pourquoi kenn jàpp ko, et cetera. Justice moo tax lu tax jàpp ko. En tout cas justice bi réformé nañ ko, dañ koy teg ci yoon ba nga xam ni képp ku ñu war a jàpp dinañ la jàpp, képp ku ñu war a bàyyi dinañ la bàyyi.
Effectivement, tey jile ñu gis journal La Tribune bu Bougane Gueye Dany daal di xëyee ne li nga xam ne moom la ñu nemmeeku di ko gis li réduction des comptes la wala règlement de compte, ndax nekkuñu daanaka di exécuter commande ki nga xam ne nii moo di le PM gannaaw emprisonnement bu Farba Ngom, Tahirou Sarr, Lat Diop ak ki nga xam ne nii moo di Samuel Sarr. Ndax partagé nga avis wu journal bi li?
Journal des médias, télévision des médias, ñoom dañu frustré.
Dañu frustré.
Dañuy dem ba ñu tudd leen télé dof yi. Thierno jiite ko nag bi nekk ca kanam moom Thierno Diop ak njoolaay bi. Loolu mooy problème bi. Man yenn yi vraiment man dama.
Mais pourquoi Thierno Diop? Ñu bëri nekk nañ fa de, ñu bëri ngi fa.
Oui, non, da ngay gis télé dof yi, Thierno Diop ni maa ngi. Loolu mooy problème bi. Au fond boo leen xoolee da ngay sax waaru. Vraiment war nañu changer d'attitude. Ba pare journal boobu écrit du n'importe quoi.
La Tribune.
Parce que au fond boo xoolee, est-ce que mooy li ma la wax léegi, est-ce que am na ku deful dara? Man defuma dara, ñu ñëw jàpp ma, dafa am. Képp ku ñu jàpp am na lu ñu lay reproché. Te bu ñu duggee ci dossier bi, nañ dem wuti ay avocat. Bu fekkee ne loolu am justice moo am ci dëkk bi. Bu fekkee kenn tooñu leen, Ousmane Sonko mënul toog. Ousmane Sonko tooñ nañ ko fi tooñ yu metti.
Xanaa gisoo biñ ñuy jël suñu militants yi di leen dóor, di leen def n'importe quoi, gars yi dugg biir Ndar, salfaañe, def lu nekk. Pourtant am na ñu nekk ci ginnaaw. Est-ce que justice arrêté na leen ba léegi? Ousmane Sonko bu doon moom lu xam nag ñan ñoo nekk ci ginnaaw, mais pourtant ñooñu kenn arrêté leen, ñu ngi
Ah, mais ñooñu tamit démentir nañ, parce que ba Ousmane Sonko waxee, ñu bëri ci ñoom génn nañ wax ne li Ousmane Sonko di wax ñoom defuñu ko, ndaxte génnuñu sax seen ay oto.
Peut-être justice jàpp leen, mais commande la, c'est-à-dire dañuy neexal ay nit ñu koy def. Ñañu jàpp garde du corps kal nañu, dama lay laaj.
De Barthélémy Dias.
Ah, mais ma ngoog sa ay xaj bu ñu duggee ci kër yi matt, dañuy jàpp xaj yi rek, yow kenn du la jàpp. Loolu yëpp c'est des problèmes, te loolu mën na ko rattraper un jour. Donc nañ def attention. Loolu yëpp Ousmane Sonko dafa mujj sax di kaas ni pourquoi ñu ñuy agressé, pourquoi ñu ñuy def lii. Bu fekkoon Macky Sall la, day téléphoné rek ñu jàpp leen. Loolu amatul. Donc Ousmane Sonko talul ay des médias, véritablement talu leen quoi.
Donc li ñu wax ni moo di commande politique, commande bi nga xam ne ni Ousmane Sonko mu ngi koy exercer, parce que aussi gis nañ moo taxawoon wax ne daanaka moom ministre de la justice, daanaka moom mooy patron am.
Et puis
D'ailleurs ñu taxawandi ci loole, mu wax ci it ministre bi nga xam ne moo yor wàllum intérieur di Jean-Baptiste Tine. Tey journal bi leen ndax mun nañ ko bañal li mu xëy titré mu di réduction la wala règlement de compte ci anciens dignitaires yi.
Reddition des comptes la, amul benn règlement de compte. Règlement de compte, c'est entre deux parties. Lii amuñu affaire ak man, amuñu affaire ak Diomaye, amuñu affaire ak Sonko. Justice la ñu amal affaire, amuñu affaire ak parti Pastef. Il faut que les choses soient claires. Donc du règlement de compte, reddition des comptes la. Te il dans un pays même les normes demandent à ce que bu fi jógee ñu càmbar la, xool la nga def, xool la nga deful, xool la nga am, xool la nga amul, et cetera. Loolu la ñuy def. Maintenant, s'il faut arrêter des gens parce qu'ils ont fait des malversations, li ñuy def peuple sénégalais bi lañ ko def. Bougane Gueye Dany moomu di wax, waa këram lañ ko def. Waa këram lañ ko def. Waa këram ca Ndar moom la ñu def lii. Ñay inondé ca buntu ba te ñu bugg waroon ko tànk, kenn tànk ko. Mu nekk fii di balbalu. Loolu moom loolu lañ ko def. Waxoon naa ko di nga noppi. Di seen télé bi laa jaawoon muy wax fu nekk, ma ni ko di nga noppi. Anamu noppiwul.
Donc mais est-ce que nekkul di def round d'observation aussi?
Mais loolu laa ko waxoon. Amul observation, tu n'as pas raison. Wax nga wax, kenn faale wu la, da ngay dem toog. Tu t'es grillé politiquement pour rien, ah, parce que doo wax dëgg. Ñàkk wax dëgg baaxul. Nit da ngay wax dëgg, lu mu metti metti fii guddul. Luñ fii def amul. Moom boo xoolee am na 40 ans. Bu ñuy dundaatee du am njëriñ 80, 90 ans fo. Kon looy ne day wax loolu du dëgg. Loolu mooy musiba réew mi. Tubaab yi nga xam duñ jullit sax, parfois ñooñu gën a di def humanisme ak raisonnement véridique. Mais c'est un problème. Seen analyse yi ñu analyser, c'est des analyses biaisées. Analyse da ngay xool contexte bi, xool environnement bi, xool lu taxoon mu wax ka, xool fu mu ko waxee, xool moom ba mu fay wax ndax président parti fa taxaw wala premier ministre fa taxaw. Loolu yëpp dafa am. Loolu yëpp da nga koy analyser, da nga koy intégrer, waaye doo intégrer lu la neex rek nga analyser. Au fond, lu ñu analyser mooy li ñu bëgg, c'est-à-dire ils prennent leur rêve pour des réalités. Mënul nekk.
Ah bon?
Le réveil sera toujours brutal.
Badou, ñu gis ne ñu bare bari ñu ngi àddu ci situation réew mi fu mu toll nii ak tandem Diomaye Sonko bañ fi toogee ak it li nga xam ne nii mu ngi fi am. Ñu bëri ne daanaka république autoritaire la Sonko daal di def ci boppam, maanaam noot li nga xam ne nii moo di liberté de la presse, noot ñi nga xam ne nii ñoo di opposition yi, pour que Pastef kese continuer di gouverner, tout en sachant que ñoom ci seen wàll boppam méthode bi ñuy gouverner dara jagu ci.
Nañ dellu 2 at ci ginnaaw.
Ñu dellu 2 at ci ginnaaw.
Dellu tey. Diggante 2021, 2023, dellu tey, réew mi dañ ko libéré.
Ah bon?
Oui. Dañ ko libéré.
Ci ban fànn?
Daawoo gis foo gis rek tase ay grenade lacrymogène sànni pëtti kër pëtti, kenn du mën taxaw. Parcelles Assainies, kenn fépp. Réew mi yëpp, Ndar ak fépp. Loolu moo fi amoon 2, 3 ans yi passé. Aujourd'hui loolu yëpp nit dëkk baa ngi ni tekk, nit ñaa ngi vaquer à leur occupation. Il faut pas que juróomi nit bëgg jël million nit naan ñoom la, ñoom la, ñoom la. Ñi ñu jàpp dafa am lu ñu def ñu jàpp leen. Juróomi nit lañu te ñoom li ñu lekk wala li ñu leen reproché, boo ko xoolee mën na dundal wala mën na équiper lu mat ay téeméeri téeméeri nit. Loolu nag bu amee, dañu xam ni justice mooy def liggéeyam. Justice boobu tey am na lu bare luy am. Am na ko fi saaga presque dem buntu RTS. Kooku bu doon taxaw Macky Sall dañ koy jàpp.
Ak yeneen ak yeneen. Donc réew mi changé na positivement sur le plan de la démocratie.
Mais réew bi Mais booy xool démocratie, peut-être foofu mën nañ ko wax, mais réew mi changé na ci ban fànn? Moo di tey rek lañ ci mujj, ñoom Abdou Karim Gueye, nitu dëgg, daal di janoo le maanaam ñi ñu dàq ñëpp, moo xam ca CDC Habitat ma fa nga xam ne ni moo di ca Grand Théâtre. D'ailleurs moom Abdou Karim Gueye sax daal ne xam ne régime bi fi nekk, Macky Sall moo leen gën fuuf, du daanaka amul loo xam ne nii mën nañ ko dendandoo ak ki nga xam ne nii moo di Macky Sall ci wàllum gestion.
C'est très bien. Boo xoolee Macky Sall yore réew mi, ñu dem 99,67 % de dette. Léegi kooku moo gën ñi toog léegi nga xam ne dafa guñu 10 mois.
Ah mais Dàq 300 et quelques personnes, loolu ndax defar loolu chômage direct la.
On sait même pas. Non, attention.
Monsieur Biram.
Dàq 300 et quelques personnes, man 300 yi tuuti na.
Daa tuuti.
Des millions de personnes, bu fekkoon ni dañu bàyyi ba ñu ni la da ngay dem, nga saboote que ñoo xam ni dañu mos a di demander intégration, intégré leen benn. Ñoo xam ni dañu bëggoon emploi, mu wóor la ni yow da ngay dem. Macky Sall loolu la soxar gu ma tëkk la wane. Ba pare ñi ànd ak moom coxar gu ma tëkk la ñu wane. Dañu bàyyi ba ñuy dem, ñu saboter entreprise yi, def recrutement massif pour que bu gouvernement bu bees bi ñëwee, kenn du leen mën fay seen salaire. Mu indi évolution sociale. C'était la stratégie. Ñun ñoo leen sut, nous sommes experts en matière de jeu. Te dañuy gagner toujours. Gis nga, économiquement nous allons gagner, parce que économiquement nous allons rendre les entreprises.
Mais économiquement, il y a Pape Malick Ndour qui dit que ne Pastef est incompétent économiquement.
Mais quand il dit que Pastef est incompétent, te moom mu dirigé woon, bokk ci gouvernement bu nga xam ni dépassé nañu les normes de l'UEMOA, dépassé les normes de la Banque mondiale ci dette, dépassé les normes ci déficit budgétaire, am 11 %, kooku amul lu mu wax, dafa war a raser les murs. C'est-à-dire ñàkk jom gu ma tëkk. Man dafay jaaxle. Ndeysaan, man nekkoon naa am âge Pape Malick Ndour. Ñàkk jom gii de mosuma ko bëgg. C'est-à-dire dañoo ñàkk jom. Boo ma doon jox ay milliards, je ferai pas comme ça.
Pape Malick Pape Malick Ndour, Moom il est économiste.
C'est-à-dire amuñu benn jom, amuñu fulla, amuñu fayda. Dama ni la amul jom laa la wax. C'est-à-dire au fond, ki nga xam ni dafa am xam te moom amul lu économiste, amul xam-xam. Tey bu ñëwee, ma jàngal ko économie, jàngal ko entrepreneuriat. Fii laa leen wax, les 97 % des entreprises qui sont dans l'informel, amuñ ci benn solution ba léegi. Amul benn économiste bu fi taxaw une solution. Te man maa leen wax les voies et moyens bu nga xam ne bu ñu fa jaaree dinañ am solution. Xanaa xamoon ne ñi nekk ci garage yi ñoo leen ëpp xel fuuf. Xam nga looloo daaneel Sénégal. Jàng tuuti rek, yaakaar ni yow yaa da nga am xel. Loolu laa doon wax sama doom. Am bés dama jël yat ni ko boo fi duggee nga xam.
Ah bon?
Parce que am nga bac, da nga xam dara, xamoo tous, tu ne sais rien. Génnal fële. Comportement bu baax sax mënoo ko indi ci kër gi. Et ça a été bénéfique pour lui, il a repris conscience par rapport à ça. Ma yóbbu ko ci Malick Diallo bi nga xam ne ba muy dafa liggéey ci entreprise, amul CFEE, gën ko nekk économiste fuuf. Ba mu fa jógee ba jàng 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 foofu ca taaba foofu, bi mu fa jógee, aujourd'hui il est en France et il est employé là-bas. Nañu jàng. Jàng mooy nga dem ci terrain bi, l'apprentissage par l'échec. Ñoom ku ci échoué sax mi ngi jooy. Xanaa xamoo échec réussite la?
Oui.
La plus belle réussite, c'est l'échec, parce que c'est l'apprentissage, da lay jàngal, da lay conscientiser. Loolu yëpp xamuñu ko. Ils sont toujours dans leur zone de confort, di joxe ay chiffres, di joxe ay affaires yu nga xam ni c'est du bavardage. Au fond, sur le terrain, ça ne marchera pas. Il y a les contraintes liées au terrain et à l'environnement. Contraintes yooyu duñ ko sóor mukk mukk mukk. Dañuy jàng rek di tarare. C'est le système que nous avons. Nous avons un système éducatif boo xam ni c'est le plus nul au monde, mooy le système français. Da ngay jàng, ñu lay may 18, ngay jàng, ñu lay may 18, ngay jàng, ñu lay may 18, ba nga dem ba jàng ba am tous les diplômes, tu ne pourras rien faire de tes 10 doigts. Ba pare intelligence, maanaam këru nekkul intelligence. Intelligence bi nga war a am pour se mouvoir dans une situation nouvelle, doo ko am. Bu ñu indee situation nouvelle rek, nga daanu. Même quand on parle de licenciement aujourd'hui, mais man, ce que j'ai appris dans l'entrepreneuriat Dama ni ce que j'ai appris dans l'entrepreneuriat, on parle de licenciement.
Mais loolu, est-ce que normal aussi?
Xanaa xamoo ni entrepreneur bi gën a baax, directeur général bi gën a baax, ministre bi gën a baax, mooy kii ñu indi une situation nouvelle, nga fexe ba mouvoir, fexe ba régler ko, fexe ba créer yeneen opportunité yi, nga bañ a dàq nit ñi. Loolu si capacité managériale, capacité entrepreneuriale si la bokk.
Ñoom bu ñu indee situation nouvelle rek, ñëpp jaaxle. Solution: licenciement.
Mais solution licenciement boobu yaa ngi koy wax, mais dafa am lu ci am, moo di dañoo dàq ñoom ñooñee, andi ay ñeneen. Mais boo xoolee, ñu ne la ñoom ba si tey rek maa ngi ciy wax ak nga xam ne nii CDC Habitat la nekkoon, am fa ab CDI, ñu daal di ko fay jëlee. Wante li ñu leen wax moo di ñoom déficit budgétaire. Déficit budgétaire su amee, ndax war nga dem di wut ñeneen di andi ko am déficit budgétaire boo bàyyee da ngay
Il y a pas de preuve à cela. Dañuy fen, dañuy wut fu ñu ko laxas.
Kon ay kàddu Abdou Karim Gueye Xurum Xaq doo ko dégg.
Non, dama ne la ay kàcc la. Bu fekkee dañu ne dañuy licencier 500, recruter 500, c'est faux. Licenciement bi, c'est parce que les gens ont été recrutés sur des bases qui ne sont pas claires et pour saboter le régime qui va venir. Loolu la ñu def. Mi ngi mel na tey nga nekk président de la République du Sénégal, mu wóor la ni yow 2024 nga yem, sa coxar tax na nga ñëw wàññi ceeb di ko jaayee 10 dërëm pour kële di ñëw, bu ñëwee du mën a res loolu. C'est-à-dire nga neexal nit ñi, ni leen man wàññi naa, te yow xam nga ni wàññi boobu warul am parce que daf lay indil déficit budgétaire. Sabotage boobu dafay indi inflation et tout, nga xam ko ba pare def ko. Loolu la ñu def. Maintenant nous nous devons de rectifier. Looloo tax Bamba Dièye di licencier ñamuy licencier, parce que aujourd'hui kañ leen recruter? On a dit 2022, 200 et quelques employés. 2024, 500 et quelques. En 2 ans nga jël 300 personnes. Nga xam ni loolu 2012 ba 2022 yow jëloo ko. Il faut faire ces comparaisons là. 2012 ba 2022, bu ñu xoolee li nga recruter matul 50 personnes. Nga bàyyi ba 2023, mu wóor la ni da ngay dem nga recruter 300 personnes. Da nga bëgg créer kii di ñëw fii pour que bu ñëwee du mën a yore réew mi. Bu ko defee nga toog di mbeleleli. C'est l'inversion accusatoire. Yaa doon rey nit ñi, yaa leen doon suul, yaa leen doon dóor, yaa déggoon ci ay camion, yaa doon def loolu yëpp. Léegi nag xaaral ba ñu teggi. Pape Malick Ndour di mi ngi wax. Ba ñu teggi am na loi ba. Man xanaa xamoon ne bu ma demoon Assemblée nationale, première chose bi may def mooy teggi loi d'amnistie.
Mais loi d'amnistie bi aussi, est-ce que Pastef sawar na ci?
Dinañ ko teggi.
Thierno Alassane Sall dugal na ab projet de loi boo xam ne
Mais bi mu dugal, dañu gis ni dafa am incidence bu nga xam ne waru ko am, ñu dindi ko. Ñoom dañuy teg bu nga xam ni bu normal la, mooy bi Amadou Ba teg. Nga xam ni képp ku def crime dinañ la topp, képp ku def, n'est-ce pas, coxarte ci nit ñi dinañ la topp, aqu ak yelleefu doomu aadama yi dellu. Maintenant li nga xam ne mën nañ ko baale mooy.
Mais loi d'amnistie bi, buñ ko abrogé, d'ailleurs am na ñoo xam ne ñu ngi ca Pastef nekkoon ci kaso bi, dinañ delluwaat ci kaso bi. Ndax loolu aussi ñoom dinañ ko bëgg?
Alhamdulilah rabbil alamin. Loi d'amnistie, kenn du jël ay nit di delloo kaso, c'est faux. C'est-à-dire c'est faux. C'est-à-dire dañuy jël ay affaire di ko wax loo xam ni tegul fenn, dañuy fen.
Mais Aïssata Tall Sall moo ko wax.
Mais elle ment, nga naan ma Aïssata Tall Sall. Du waxul dëgg. Ces gens là, on les connaît depuis le PS. Attention. Réew mi, lépp lu fi mos a am rek, gaa ñi xam nañ ko de. Ku ñu mos a tudd ci drogue ak ku ñu mos a tudd ci ngay jooy ak yépp xam nañ ko de. Gars yi dañu koy nettali, dañ koy wax. Il faut que ñu def attention fii. Bu ñu yaakaar ni nit ñi way dañuy xëy suba ay dara passé rek ñu blanc comme neige nekk di yooxu di wax. Waxoon naa commissaire Keita, nañ def attention. Donc aujourd'hui, ce qui est sûr et certain mooy gouvernement bi fi nekk, il appelle au travail et ils vont redresser ce pays là. Lu mu leen mënti coûter, dina leen ko coûter, waaye dina redresser dëkk bi. Man maa la ko wax.
Mais tey boo xoolee note yu Sénégal yi daanaka dégradé wu, ñu gis ne yenn ci ay fa ñu nekkoon ak fi ñu dal si daal dinay am yenn ci ay daanaka am na bëri na différence tey. Ndax jàpp comme ni nga ko waxee, Pastef mu ngi liggéey, mais Pastef bu doon liggéey, ndax duñu gis ab yokkute ci mbir mi?
Dégradé wu, il faut expliquer la note bu dégradé wu mooy lan. Xam nga Ousmane Sonko dafa génnoon wax. Daa di ni déficit bi 84 % la, nangam nangam. Ñu ni premier ministre wax. Tout de suite on a dégradé la note du Sénégal.
Sénégal, oui.
Maintenant bi Cour des comptes génn, li mu wax moo gën a grave.
Muy double dégradation de la note.
C'est Ça, li mu wax moo gën a grave li Ousmane Sonko waxoon. Waa dañ koy dégradé waat. Alors qui est responsable de cette dégradation là? Ñun ñi doon fekk ko wala ñi ko fi def?
Ah mais yéen a fi nekk, yéen a war a wut ay solution. Mais bu ñu continuer nii, ndax duñu foncer droit ci mur bi aussi?
Il faut comprendre la dégradation mooy lan laa la wax. C'est-à-dire dégradation bi mooy Cour des comptes li mu wax, looloo tax ñu dégradé. Dégradation bu njëkk bi, Ousmane Sonko li mu waxoon moo tax ñu dégradé. Loolu note boobu bu ñu ko dégradé aussi, du tere la confiance que les gens am ci nouvelle autorité yi. Conséquence boobu mooy dimbali Sénégal ba ñu jóg. Xanaa xamoo ni Ousmane Sonko wax na ko, te c'est vrai, moi je le vis, dama koy dund. Mooy lan? Mooy investisseurs yi ñu ngi fëgg fu ne buntu Sénégal.
Ah bon?
Fu ne ñu ngi fi fëgg buntu Sénégal parce que dañ ni ñu bees ñëw nañu, ñoo xam ni ñu jub lañu, confiance bi yëpp day dellu si. Mais loolu note dégradation boobu, loolu mi ngi mel na Macky Sall moo def ñaar yëpp. Ndax 74 dañ ni la lan lañ la wax? Bul dépasser 70 %. Nga dem 84 %, premier ministre wax ko wala mu ni mat na 80 %, ñu dégradé. Léegi ñu ni 99,67 %, nga ni du ñu dégradé note bi. Note bi loolu nag tax ñu dégradé, y a pas
Mais pour le cas de la Cour des comptes d'ailleurs, Macky Sall daal dina ci doon def ab sortie ne bu nekkee Cour des comptes dafa génn wax ne ay chiffres yi daanaka dafa am yenn ci am, loolee dafa ridicule parce que moom xam na bu baax a baax lu mu fi fe bàyyi.
Moom xamul dara, ndeysaan, dama xamul dara. Yërëm boobu rek na topp rek, xamul dara. Gis nga, balaa doon 8 heures si guddi mu nelaw. Jomaay du nelaw, day toog ba minuit di liggéey. Gars yi wax nañ ko Ablaye Wade da daan liggéey. Kii xamul dara, kii accident la bu ñëw ci Sénégal rek.
Macky Sall.
Waaw, accident de l'histoire la. Xamul lu muy wax. Biiram boobu noonu muy lekke ba suur, ñu naan joyeux anniversaire, loolu rek la xam, amul leneen. C'est-à-dire on a fait une énorme erreur bi ñu fi tegee ku mel ne Macky Sall. Tey amul lu muy wax, il n'a rien à dire. Dafa ruslu.
Mais Macky Sall quand même.
Ablaye Wade, Abdou Diouf jaar na fi, Senghor jaar na fi. Fekke naa ko, fekk naa temps wu Senghor mu jaar fi. Dégradation yi mosul am. Fekk naa temps wu Abdou Diouf, Ablaye Wade jaar na fi, lu ne def nag.
Acca léegi, comme ni nga ko waxee, mu di Macky Sall ak yenn ci ay liggéey yi nga xam ne ni def na ko fi, ay infrastructure yu bari yoo xam ne ni tey daanaka moom moo ko fi def dem. D'ailleurs yéen sax am na yoo xam ne ni inauguré ngeen ko ci loolee, ndax mënuñu ko cee jaajëfal aussi?
Le problème mooy, man tey bu ma jëlee 500 000 francs jox sama soxna ni ko demal nga jënd pour kër gi, mu dem jënd 200 000 francs, léegi dama koy remercier?
Ah bon?
Mais c'est ça le problème, y a pas autre chose. Togg na, waaye togg gi mu togg lañ ko jox ak la mu togg bokkul. Cin fokkul ba nul. Am na lu jaar ci budget bi lu nga xam ni ay dette la yu nga xam ni kenn xamul fu mu dugg. Loolu la ñu wax. Jabar jooju bu ñëwee da nga koy fase. Loolu tax Sénégal fase Macky. C'est clair, net et précis aujourd'hui. Xam nga anaphore yooyu dafa baax sax. Au fond il faut que ñuy indi ay exemple pour expliquer aux Sénégalais. Tabax na, tabax na, mais li mu tabax, li mu jël ko ëpp fuuf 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 fuuf, te moom moomu ko. Xanaa dénkuñu ko rek. Dénk la, te dénk bi da nga doon xëccoo naan dénk leen ma, dénk leen ma, ñu jël dénk la. Kon kay yaa ñu yoreel ak yow mi doon laaj ci réew mi. Loolu mooy problème Macky Sall aujourd'hui. On n'a pas à le remercier pour ça. Il n'a pas fait ce qu'il devait faire. Daf ñu tooñ, tooñ Sénégalais. Il doit demander pardon au Sénégal.
Ah d'accord. Ñu gis ne moom mi nga xam ne moo di porte-parole du gouvernement di Moussa Diek Sarré daal di woon génn ne moom Macky Sall daanaka mënul ñàkk ñu woo bañ ko woo devant la justice. Cheikh Oumar Youm it daal dina ciy ñëw wax ne moom moomee xamul li mu wax. Keneen ko xam ne àdduna ci di Abdoul Mbow, honorable député, daal dinay xamle ne fi ñu toll temb ni Sénégalais lu ñu lekk la ñuy wër, wante ñi nga xam ne ñoo fi toog daanaka en kese moo leen animé.
Moom mooy wër lu mu lekk. Ñun ñu ngi lekk, ñu ngi naan alhamdulilahi rabbil alamin. Bala ngay lekk ba nga naan naam ne fa. Am nañu jàmm, génnatuñ, gis lacrymogène yi fu nekk, kenn mënatul génn. Loolu liggéey sax du am. Ñoom dañu tenir pays bi pendant 2 ans ci loolu, wala pendant 3 ans ci loolu. Alhamdulilah, léegi libéré nañ, ñu ngi génn di wuti. Xanaa bala ngay lekk da ngay mën a wuti. Ñun mënuñu woon sax wuti ñoom bi ñu fi nekkee. Donc ñooñ seen wax ay waxu naxa sa xandang la, c'est-à-dire waxu ku daanu ci saret la, ba pare waxu ki gémmiñam di nàcc la, du wax jàmm. Loolu nag na yem ci ñoom.
Waaw, ñun de vraiment ñu ngi taxaw pour liggéey pour que réew mi jëm kanam, parce que véritablement am nañu ay njiit yu baax.
Mais toppaat Macky Sall, ndax du nekk dellu en arrière?
Dinañ ko topp.
Daanaka gaspiller xaalis bu bëri ci li nga xam ne nii moo di avocat yi nga xam ne nañ ko jël ak ñoom seen taxawal pôle judiciaire ak ñoom seen.
Ban xaalis? Mooy jël Dañ koy extrader mu ñëw. Maroc ba bind nañu affaire ba. Boo fa amee prisonnier, da nga koy indi.
Effectivement.
Bu fekkee yaakaar ne day échappé Maroc ba mu daw dugg Algérie wala mu dugg feneen de. Maroc moom dañuy extrader nga ñëw. Te bu extrader ràpp ci kaso bi lañ koy def. Benn ñaareel ba, li ñu jël yëpp lu nga xam ni il est impliqué, dinañu fexe ba lépp lu mu fa am ñu saisir ko. Loolu moo normal. Ba pare lépp lu mu am bitim réew ñu saisir ko mu ni tot. Loolu moo ko war parce que kii
Mais loolu est-ce que du acharnement sur
Dafa ñu toroxal. Moo Sénégalais yi ñooy demande, c'est une demande sociale. Man maa koy demandé. Du Ousmane Sonko, du Diomaye Faye, du ko demande sociale la. Xam nga yaa ngi wax njëkk sere, man bokkuma ci gouvernement, bokkuma ci dara. Man loolu dama koy demande, sama famille dañ koy demandé. Affolement bi sama famille doon am à chaque fois, lacrymogène yi ñuy jaar foofu, seen papa egsi na egsiwul, loolu rek laa doon dund. Chaque fois les gens sont affolés, sama mbokk yëpp affolé. Heureusement que am naa fitu di dem ak fit guddi bëccëg suba ak ngoon, gëm ku dul suñu borom. Donc looloo ñu sauvé tey. Kon tey bu ñu egsee fii, moom Macky Sall daf ñu yoreel àq, dañ ko war a extrader mu ñëw répondre devant ses actes. Farba Ngom mi, kan moo ko fal? Ñu ngi jàpp Farba Ngom. Farba Ngom, kan moo ko fal? Kan moo ko jël jox ko pouvoir muy def lu ko neex ci réew mi? Macky Sall, il est responsable. Tahirou Sarr, pourquoi il y avait pas de contrôle ba mu mën a def loolu yëpp? Tous les gens qui ont commis des actes ici, c'est sous la supervision de Macky Sall, parce que dañ ko leen waroon jàpp à temps voulu, waruñu xaar ba ñeneen ñëw ñu soog a leen di jàpp. Loolu yëpp mi ngi jëm ci parparloo, te parparloo yorul réew. Te moom parparloo la yore woon réew mi. Loolu mooy problème bi.
Mais d'ailleurs jëli Macky Sall andi ko ci réew mi, loolee Effectivement, ñu bëri aussi bokk ci biir APR, daanaka ñoom it nee nañ ñoom il sent que ñoom ñu ngi ci dans le viseur, parce que Pastef mi toog ñëwuñu pour liggéey, mais plutôt pour fayuwante que Macky Sall, ndax du gën a delloo de réew mi ginnaaw.
Kenn du ko jëli, ñoom ñoo koy ba wax. Ils sont dans le viseur. C'est effectivement vrai. Parce que bu fekkee ni yow dañ la daan fay nga yore mbolde di dóor nit ñi, tu es dans le viseur. Bu ñu teggee amnistie bi, da ngay am problème. Donc ñooñu di wax, ils sont dans le viseur. Mais ma dalal xelu Sénégalais yi nga xam ne ñoom dañuy seetaan. Dafa am 25 ministères. Du dëgg? Ak cinq secrétaires d'État. Benn ministère rek mooy toppatoo affaire justice. Li ci des yëpp dañuy liggéey leneen. Kon loolu mënul tardel Sénégal. Bu ma amee 25 loxo wala 30 loxo, benn loxo rek di ci toppatoo justice, kooku mooy jàpp, kooku mooy bàyyi, kooku mooy juger, kooku mooy def lépp. Kon yeneen loxo yëpp ñu ngay liggéey. Wax dëgg Yàlla, kooku wax bi ñuy wax, wax bu daanu saret la. Dëkk sax foog mu am yoon. Kocc Barma dafa daan àtte. Boo dul àtte, dëkk bi tukki di. Loolu tax ñu teg ministre de la justice. Ñeneen ñëpp seen yoon nekku ci, ñu ngi liggéey normalement. Moustapha Ndiack Sarré ba ngay porter la parole du gouvernement, di liggéey ca communication na mu waree. Ah, ku mel na Daouda Ngom ma nga ca environnement di liggéey loolu ak loolu. Donc loolu la quoi. Ministre yi yëpp, ku nekk ngay liggéey. Affaire étrangère, Yacine Fall ngay liggéey liggéeyam. Loo ci mënti dégg, ma ngay liggéey liggéeyam, yoonam nekkul ci justice. Nga ni kon ñun ñëpp dañu topp di def? Déedéet, premier ministre ma ngay liggéey di coordonné. Dafa bokk ak justice, benn ministère rek la. Nañu bàyyi li ñuy wax.
Ñu wax ci leneen bi la yoon, pôle judiciaire financier moo daal di taxawaat ci mbirum Moustapha Diop, maire de Louga, honorable, mi nga xam ne ni it koppar dox na ci diggante ak benn soxna. D'ailleurs fi ñu toll tembe nii, daan nañu xam ne miracle rek moo mun a am, wante bu miracle amut, immunité parlementaire am moom dina ko ñàkk. Ñu jóg ci li nga xam ne taxaw ci li nga xam ne nii moo di enquête bi. Mbiru Moustapha Diop yàgg na. Moustapha Diop, ñu bëri ñu musuñu koo dégg ci yenn yile ba tey daanaka turam éclaté daanaka au grand jour, mu nekk loo xam ne it bett na ñu bëri. Ban jàngat nga daal di def ci dossier Moustapha Diop ak ki nga xam ne moo di Tabaski ko?
Yow, honorable yi jaaxalu la. Honorable ñaata lañ lay fay? Honorable amoo 4 millions. Amadou Ba honorable la. Ngom mi honorable la woon. Diop honorable la. Te ñoom mën nañu fay député yi 10 ans. Ma ni dañu bëggoon làqatu ji Assemblée nationale. Heureusement dañuy lever cette immunité parlementaire. Loolu sax day jël temps. Dañu bëgg yéexal seen egg fa ñu war a egg.
Mais li ma lay wax mooy kenn mënul fexe ba loolu. Justice war leen woo, du leen woo, dinañ leen woo, honorable ou pas, parce que c'était pour se réfugier. Léegi nag mbir yi sotti na.
Donc da nga jàpp ne Assemblée échappatoire la woon pour moom.
Lever, lever, lever l'immunité. Oui, c'était pour s'échapper, c'était pour se réfugier. Dañu réfugié woon foofu. Léegi nag, wax dëgg Yàlla, yoon am na te ñun yàkkamti wuñ ci dara. Loolu mooy problème bi. Gis nga Farba Ngom, ñu naan way moom de xanaa duñ ko jàpp, yéen jàpp leen. Sénégal yi ñoo doon wax loolu. Léegi ñu commencé nañ jàpp. Justice nag mooy jàpp, du man maay jàpp, du Ousmane Sonko koy jàpp, du Diomaye jàpp, du parti bee jàpp. Jàpp ñu kenn, ñun ñu ngi liggéey ci liggéey. Waaw, ku def lu tax ñu jàppale nag, bu ñu la jàppee, waay waay, sa mbir la. Mbir la.
Effectivement. D'ailleurs, ñu wax ci beneen dossier boo xam ne moom daan nañ koy entendre nekk démb, mu di Assane Diouf, nekk ab activiste. Assane Diouf, ñu daal di koy teg loxo. Moom nag ab live la def ci téléphone am, ñu daal di ko ci jàpp foofee ca Géejawaay. Wante it ba ko bañ ko entendre ci fond bi, daal di ne xam leen moom tuddul turu kenn. Loolu ndax it ñàkk a tudd turu nit, ndax mën nañ cee jàpp nit aussi?
Man, seytaane gi nekk ci réew mii, man daf ma jaaxal. Assane Diouf, ñëpp xam ni day ibbi gémmiñam di saaga Ousmane Sonko, di ko tudd muy leer naññ, ñu ne tuddul tur. Loolu mooy ñàkk pexe. Mënul continuer, ça peut pas continuer. Mais Assane Diouf, waay waay, boo gis day mel xale bu ndaw. Mu day mel xale yu 8 ans quoi. Ah, est-ce que magum jëmm rek war nga taxaw di saaga, mel na yaa moom nit ñi? Ah, ñëpp adressé la saaga. Waxoon naa ko de ba Ousmane toog toog ci kaw, ñu toog, ma ne: "Ah, yéen a ngi toog ci wetu saagakat de." Kii jikko jikko borom pax. Tey mi ngi nii du ñu saaga. Moo tax ñun tamit war nañ def attention. Ñun tamit war nañ seet ñi ñuy àndal. Ñun tamit war nañu xool nan la ñu war a taxawee. Ñun tamit war nañ gëm suñu borom.
Mais est-ce que nekkul yéen a war a xool seen doxalin? Parce que àndoon ngeen ak ñu bari, tey ñu bàyyi leen. Ku ci mel ni Abdou Karim Gueye Xurum Xaq bàyyi na Pastef. D'ailleurs nee na sax moom dafa foogoon ne gàcceem dina gàtt, mais gàcceem day gën a gudd parce que Pastef liggéeyul. Tey Assane Diouf dem yoonam.
Ah, dis-moi,
Assane Diouf it ndégg nga nee na ak li Ak li ngeen di yëg yéen ñëpp.
Diouf day saaga rek, Diouf. Diouf.
Mais daanaka ñooñee tey, ndax nekkul ne yéen la ngeen diggee woon moom moo jo Pastef.
Moi, j'ai été jamais d'accord pour que Diouf soit parmi nous.
Ah bon?
Man, am na ñoo xam ne mosuma ci d'accord. Ah, xëy na ñoom ñoo dem di ànd ak Assane Diouf, di toog ak moom. Man mosuma d'accord ci ay affaire Assane Diouf. Et puis gis nga, ñun, Yàlla daf ñu defal leçon ba pare.
Mu di
Ñu mel na nanguñu jàng suñu leçon. Waaye waaye nañ jàng leçon bi. Xanaa xamoo Jomaay, ku ñu woon day génn ci kaso bi, ñoom ñëpp gëmuñu ko woon. Ñëw nekk président, ñoom ñëpp pour ñoom rey nañ ko ba pare. Waaye Yàlla mi def loolu. Waaye Yàlla moom mënul fekk catastrophe ci biir Sénégal bii, mu yëkkati Sénégal mu jëm kaw. Mais loolu boo ko bëggee, da ngay sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. C'est extrêmement important. Gis nga, àq baaxul. Y a des patriotes qui se sont battus. Des patriotes yu nga xam ne aujourd'hui, bés bu ñu seen xol tàngee, yenn tàng yi ci Sénégal lay répercuté. Loolu il faut nga xam ka booy jiite réew, fokk nga xam loolu. C'est extrêmement important. Ce n'est pas cartésien. Je suis désolé, les gens n'ont rien compris. La vie là, c'est pas cartésien, c'est pas 1 plus 1 égale 2, et cetera. C'est pas des démonstrations, c'est pas des diplômes. Gëm suñu boroom la, tegu ci li nga xam ni suñu maam yu baax yi dañ ko fi teg. Muy Cheikh Ahmad Bamba, dafa ni jëf jël, ñàq tedd. Gaa ñi di bëgg jël te duñu jëf, bëgg tedd te duñu ñàq. Problème bi yëpp loolu rek la. C'est-à-dire quatre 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 mots yooyu résumé na développement Sénégal. Looy wuti économie, New Deal, et cetera, et cetera, baax na. Mais dama ragal mu nekk ay parole kese. Tubaab bu ëpp gi. Nga xam ni nga koy roulé. Li ma fa gis, lu ma gis.
Yéen na de ne ko yéen.
Ah non, ba may wax même bu ñu fa nekkee ñun, dama lay wax de.
Ah bon?
Am na yoo xam ne jëmul kër de. Nañu wàcc ci terrain bi, ca fële ca informel ba. Mécanicien, menuisier. Ah. Tapissier, ñu xool lan la ñuy liggéeyee. Budget ba ñu jël ko def ko ci ñooñu. Formaliser leen, ñu jóg. Ah, attention, la formalisation des entreprises, ba tey waxuñu ci dara. Il y a même le ministre de la formalisation xamul sax lan mooy formaliser. Dama lay wax. Est-ce que dem nañu ci wàcc ci terrain bi, dem ci gars yi? Foofu mooy suqali Sénégal.
Mais tamit nit ñi it foofu lañ leen di xaaree te daanaka.
Loolu laa wax, ñun sama bopp laay wax. Dama ne ñun fokk ñu def loolu. Attention, moi je suis pas quelqu'un bu nga xam ne damay nekk rek di dóor affaire bi ci keneen. Parfois sama bopp laay incriminer. Il faut nga def sa auto truc. Bu ko defee loolu moo lay permettre nga mën a taxaw xam ni kat lii sa autocritique. Boo saa yooyu dem rek defal sa autocritique. C'est extrêmement important. Mais bul wax j'ai toujours raison.
Aja, ñu jeexale ak leneen mu di mbirum Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. D'ailleurs Mame Matar Jamra di vice-président ONG Jamra nekk barki dem ñu ngi ci doon waxtaan, daal dinañ xam le ne réconciliation boobee ñoom dinañ ci taxaw def ci ay jéego. Wante it daanaka ci ñaari parti yooyu, donte waxuñ ci kan la ci, mais am na koo xam ne nii jël nañ ci daanaka contact waxtaan ak moom. Ndax jàpp nga ne boobu les
Barthélémy Dias a toujours voulu. Mame Matar amul lu mu réglé. Nañu may jàmm. La mu war réglé mooy ba ñuy rey Sénégalais yi. Boobu la waroon génn am position bu claire. Comme position sëñ Habib Sy. Ñëpp xam ni kii li muy wax dëgg la. Nañu bàyyi yooyu. Man dama waaw, ñoom Mame Matar dañ dul retraité sax. Ñeneen remplacer leen. Man loolu mooy problème bi. Am na ñoo xam du ñoom toujours ñoom fi nekk rek.
Ami réconciliation tey jii nii, ndax du nekk lu baax ci réew mi?
Du moom mooy réconcilier, y a des gens qui peuvent le faire. Barthélemy veut. Ñun ñoo soxlawul réconciliation. Le problème c'est ça. On ne veut pas de ça. Ban réconciliation? Nit ñi il faut ñu assumer seen responsabilité. Yow da nga jël responsabilité di contre Ousmane Sonko carrément. Yow bu doon sa sago du dund. Ngay jël di xeex di def di n'importe quoi. Léegi nag, léegi Yàlla def na moom nekk na pouvoir, yow nekk nga opposé. Waay waay, opposé la. Yenn yi ñàkk jom la lu ñuy dox. Barthélemy il s'oppose, Ousmane Sonko il est au pouvoir, jeex na. Da nga defee ni dinañ commettre erreur. Man de bu ñu commettre yenn erreur yi, man maay génn Pastef. Dama la koy wax parce que am na yoo xam ne mënul nekk. Am na yoo xam ne mënul nekk. Y a des choses dañ ko war teg fañ koy teg. Nit ki da ngay am jom. Def nga njombe, xeex nga, def nga lu nekk, tu as perdu, mais assume. Ñun bi ñu nekk opposition dañ ko assumer ba ñëw pouvoir. Pourquoi ñoom nanguwuñu assumer opposition? Et pouvoir bu fi ñëw rek, Mame Matar Gueye ñëw, eh man maay jubalee nag naka bàyyi. Wala moom du retraité, na jël retraite jox doomam wala dara. Quand même vraiment doy na quoi. Am na ay syndicalistes, ay hommes d'affaires yu nga xam ils sont toujours là. Ah wala ñu jóg naan dañuy dog tànku kii, na bàyyi tàmm ji koy dox.
Acha, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte bu rëy la ñu amoon di la dala à chaque fois. D'ailleurs mbégte la ñu am di la dala waxtaan ak yow ci actualité bi, di la bàyyi nga tàggoog ñu la doon teewlu.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla véritablement ñun ñëpp ñaanal leen kooru jàmm, surtout parce que ñu ngi ci koor gi. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Nañ ko gëm rek. Nañu gëm ni suñu borom rek, lépp lu am suñu borom la. Ba pare liggéey, bu ñu ko defee rek, ba pare tegu ci yoon, tegu ci dëgg, bu ñu ko defee réew mi en moins de d'un mandat dinañ ko wëlbati ba mu mel du woon li mu nekk tey. Te loolu Ousmane Sonko am na volonté bi, Bassirou am na volonté bi, gaañ yi ñu ngi leen di jàppale. Vraiment nañ taxaw ci loolu.
Acha, jërëjëf. Acha mbokk yi, comme nag ni ngeen ko gisee tey jii suñu gan nekkoon Birame Khoudia Lo, nekk secrétaire général adjoint bu PASTEF. Moom lañu amoon mbégte dalal ko ci suñu émission Actu Public, waxtaan ak moom aussi actualité. Daal di ngeen dégg kàddu yi nga xam ne daal dina ko fi yëkkati. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen sujet d'actualité ak yéen ba yeneen ci suñu ay gan. Di jaajëfal bu baax a baax ki féete woon ci cadrage bi ak montage bi di Ibrahima Khalil lay. Jaa ngeen jëf mbokk.